Sénégal, mbokki àddina, lu waay gàtt dégg-dégg, dégg nga ni Serigne Cheikh Tawfekh, ku jëflanteeg moom sa aajo paj. Di yëngu lépp lu jëm si wàllum pajum cosaan, ñi ràññee ko lool fii si Sénégal ak bitim réew. Lépp lu jëm si wàllum seet, bàyyi koog moom. Bés bu la seetalee nga mel ni seetu nga jàkkaar lool, lum la wax du dañ, xalimaam du laal suuf. Ku wax Serigne Cheikh Tawfekh xam ko si jaaro yu efficace yi nga xam ni mu ngi dëxëñ si biir alxuraanul karim, aada ak sunna. Li ko tax a jug mooy yëg avancement si sa barabu liggéeyukaay, ubbeeku ba faw, ànd ak bayre bu saawaan baawaan, aar la biir ak biti. Daa nga bëgg kayit, bés boo jëflanteeg Serigne Cheikh Tawfekh, foo bëgg dem si àddina di nga fa dem. Lépp mu teg ko si Yàlla ak yonente bi ak alxuraanul karim. Indil ñu ay ndomb ak ay càngaay yu mucc ay yi nga xam ni boo ko jëfandikoo kenn du la liggéey, te ku la liggéey mu dellu si moom. Jigéen ju gis règle muy metti lool, hémorroïde, ndoxum siti sonal la lool, maa ngi lay digal nga jëfandikoo garabu Serigne Cheikh Tawfekh yi. Fépp foo nekk si àddina mën nga jëflanteeg Serigne Cheikh Tawfekh ci numéro téléphone yi. Neexul ba neexul, waaye kenn du Serigne Cheikh Tawfekh si mim réew.
Ah, sama gaay yi, namoon naa leen. Dëgg la nag, xaar bi yàgg na. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, waaye nag da ngeen war a xam ne nag kaa bi dong nag du live. Am naa beneen live nag, am naa lu ma war a def, am naa soxla yu ma war a dox, dinaa war a lekk, dinaa war a naan, dinaa war a toppatoo samay soxla. Xanaa dama ne nag dama war a toog rek nag di leen jox kaa bi. Ah, loolu rek du àddina di kaa bi. Dëgg la nag, foog ma tracé ko ndax maa leen ko diggoon, waaye nag foog ngeen bàyyi ma di ma may may nooyi, mën a toppatoo samay soxla, mën a dox samay course, mën a xàppi, mën a fël-fëlaale saa ji. Ngeen nag tey dama xàppi parce que dafa dama commencé wér nii, sama yaram bi daal dama ci commencé sentir wér daal, parce que kaay fi ne nii dafa gën a dugg, dafa gën a garaaw daal fi ne nii. Tey nag ñu ñëw ci épisode 6 bi, ñu ñëw ci kaawu Doro Gueye. Kaawu Doro Gueye bi nag mën na dem ba épisode ñaata sax, ma xool kaa bi fu mu toll. Su ma ko calculer daal, kaawu Doro Gueye bi mën na dem ba épisode 15. Waaw, parce que ñoo ngi ci épisode 6, ñu boole ci yeneen, waaw, yeneen 14 épisode, muy mën na dem ba 15 daal kaawu Doro Gueye bi. Waaye tey damay ñëw ci épisode 6 bi, ñu commencé ci kaawu Doro Gueye bi. Waa, damay ñëw ci Doro Gueye nag fi mu commencé ak Mbathio. Doro Gueye ak Mbathio nag seen diggante yàgg na. Yàgg biñ yàgg nag moo waral Doro lu ne defal na ko Mbathio. Wax dëgg nag, moom tamit, ah, li versé na de, lii na de, investir na de, lim def bari na de, parce que lal ba Mbathio daan tëdd mixa, mbëri di ci tëdd, artistes yu ndaw yi di ci tëdd, yeneen fecckat yi di ci tëdd, vagabond yeeg bandi yi di ci tëdd yépp, Doro Gueye jëndoon lal boobu. Am na benn jour Doro Gueye di dox ba dajeeg Mbathio ak Clara ci benn place. Mbathio def otoom ay bagaas di jaay, dajeeg Clara ne ko pour ma indi ci wan leen ne Mbathio hypocrite la, li araab bi naan urum. Mbathio urum la, urum, hypocrite urum mooy Mbathio. Pour wan leen ne Mbathio hypocrite la, naka ngay fanaanoog jëkkëru jàmbur, nga xëy suba dajeeg ñoom ci place? Déglu leen wax bi bu baax de, dégg dama kaa bi, dama bëgg ngeen dégg ko effectivement. Nga dajeeg jëkkëru jàmbur ci place te fanaanoog moom, xëy suba dajeeg jabaram ak jëkkëram, même ki nga fanaanool, nga naan ndaw si: "Yaay séeri PDG, waxal sa jëkkër mu teral ma, sa jëkkër nit ku baax la", di ko tagg. Doro di xoggaleku te Doro ak Mbathio bés boobu ñoo fanaan, làng nañ bam neex leen ca lal bam ko jëndal. Clara jënd ci bagaasu Mbathio yi valeur 1 million. Bi mu jëndee ci bagaasu Mbathio yi valeur 1 million, Doro yëkkati fay ko cash. Xanaa hypocrite romb loolu? Fanaanoo jëkkëru jàmbur, Xëy suba dajeeg moom ci place, Yàlla nattu la nga dajeeg moom ci place, jëkkër ji ak jabar ji, te nga fanaanoog jëkkër ji, pour wan leen ne hypocrite Mbathio foo ko natt weesu na fa. Jëkkër ja daw taxaw tiit xulli bët yi, Mbathio indi Sàmba Mbayaan naan ko yow PDG koo nopp ku dul Clara wax. Noo gis nga nag, noo Mbathio nag sooy wër hypocrite bi egg ci moom da ngay dëpp. Clara mu jaay Clara ay bagage, Clara jënd ca bagage valeur 1 million, fay door a génn xaalis fay ko cash. Ñu Sàmba mbayaanante mayente terelewante ku ne dem. Xanaa hypocrite romb loolu. Ah bref, Clara bi mu demee ba yëg ne Mbathio ak jëkkëram dañoo nekk, Clara dafa indi boucan bu rëy rëy rëy. Clara dafa indi boucan bu rëy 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 rëy, daa di woo Mbathio, menacé ko ba saaga ko ndey. Bim ko saagaa, ndekete Mbathio moo ngi enregistré. Te nag dinaa leen wax dara, yéen xale góor yi, Mbathio enregistrement la am ci téléphone am bi. Lépp lu waay di wax ak moom enregistré na ko, te lépp lu nekk ci téléphone am bi xaag nañ ko, mu ngi ci sama téléphone bii, muy vocal, di preuve, di photo, di vidéo, lépp loo xam ne mu ngi ci téléphone Mbathio bi rek xaat nañ ko, mu ngi ci sama téléphone bi man Amzo. Ah bi ko Clara woowee téléphone, menacé ko, saaga ko, yuuxu, def turbale, def bukaa. Xam nga jigéen rek bu dégg na sa jabar a ngi doxaan diw, nga woo ko ne ko yow diw fu ma la fekk teral la, saaga ko ne ko doomu xaraam nga, tekki woo dara, patati patata, commencé wax daal, coow li bëri. Ndekete Mbathio ngi enregistré Clara. Mbathio xëy suba ne dafa yóbbu Mbathio xëy suba nangi nangi ne da koy porter plainte. Xam nga Mbathio moom gendarmerie la yeb, yebut police, parce que police droit loi la ñuy doxal. Gendarmerie moom ku kayang kayang dem fa, soo waxee soxla neexal leen nag, ñu yenu la dugal la ci giri bi. Ñoom loolu lay seen liggéey. Waaye loolu xam naa ne sama DG dina ci jóg. Waaw, intérieur bi daal kiñ fi teg xale bu ndaw la, procureur la ba pare magistrat la woon, moom daal kafut ya daan am ñoxor njaay ñu yenn lu dugal la ci giri bi, duñ la may foo waxee baraaloo. Loolu amatu dëkk bi léegi, loi moo fi dox prip. Ngeen ànd dem monsieur le procureur, juge bi àtte. Léegi ay corrompe amatul Sénégal da Macky dina lépp sàllam tooroo da doxatu ci yooyu léegi. Ah bi loolu amee, Mbathio génn enregistrement bi, indi boucan ne day yóbbu. Temps boobu ñaa moo nekkoon brigade de recherche. Fu Mbathio ku sëkkat rek mu ne la daf lay yóbbu, daf lay porter plainte. Temps boobu Mbathio ku ne ko sa cere ji saf na laaru rek, mu ne la dama lay porter plainte. Mbathio daa di wax ne daa di jël plainte ba yóbbu ko di porter plainte Clara. Ah bi ko door a yëgee, daa di Waly Seck jël téléphone am woo Dooro. Bi mu woowee Dooro ne ko ah kaa bi de dilikaana, Mbathio ngi yóbbu, nee na dafa yóbbu Clara police. Ah Dooro, Mbathio ak Waly Seck ñu daje ca kii nu mu tudd Bex. Bex la waa ji tudd, waa ji nu mu tudd di sax Bex la tudd, pour que raxasee kaay oto bi en face Brioche Dorée bi. Bex la waa ji tudd, xam nga nan Bex, fàtte naa turu waa ji, foog naa waa ji noonu la tudd de, Bex xaw ma, Bex xaw ma, something like that daal. Bex daal la waa ji tudd. Turu waa ji ñëw na ci man, Mohamed Ñaa Bex la. Mohamed Ñaa Bex moo nekk en face Brioche Dorée bi. Yaa ngi dégg fa ñuy raxasee oto yi, fa lañ daje. Yaa ngi dégg Waly Seck, Mbathio ak Dooro, ñoom ñëpp ñu dugg ci oto bi wax ba trouver terrain d'entente. Dooro yëkkati xaalis bu bëri daal di jox Mbathio ne ko dama bëgg nga bàyyi waxu plainte bi, nga teg ko ci suuf. Mbathio bàyyi plainte bi, ñoom naa na nu continuer seen ngoro. Léegi kaaw Dooro bi nag bëri na bëri boo xam ne lii laa leen ciy jot a ñamal. After ma ñëw ci beneen épisode Dooro, after ma ñëw ci, waaye épisode yëpp duma ko def épisode Dooro, foog ma koy jaxase. Tey ma jox leen Dooro, suba ma jox leen keneen, tey ma jox leen Dooro, gannaaw suba ma jox leen keneen, wala su ma mosal leen ci Dooro, indiwaat beneen épisode joxe keneen, parce que kaay dafa bëri daal. Kaay daal mën na daal fi ne nii daal. Maa waxoon ne kaa bi dama koy traité 35 épisode la, waaye seet naa ba Seet naa ba seet daal cas bi ma waxee sama producteur bi, nee na ma daal biñ ko xaymaa, gis naa ne cas bi daal ëpp na 36 épisode. Nee na ma daal cas bi suñ traité film bi daal, suñ ko arrangé normal. Maintenant sama kii technicien bi daal su defaree film bi normal daal, gis naa ne épisode yi dina dem ba 65 épisode. Loolu la ma sama producteur bi wax démb. Waaw, loolu la ma wax démb daal. Cas bi daal fii la toll. Di wax ne Fat Mbacke, toogal xaar sa añ a ngi ñëw, di nga am ci añ bi. Di wax ne oustaz ba may menacé naan man dama war a dee, yow soo xamoon sa bésu dee du ma tudd sax sa tur di la may bës ba daal. Lu tax xam nga lu ma bëgg xam Sénégal, lan moo tax ku génn wax rek kenn génn taakale ko ca wet ga di ci wutaale bës? After nag ci kanam dinaa leen indi épisode 7 bi, ma ñëw ci kaa wéykat bu ndaw bi. À tout moment rek wéykat bu ndaw bi dina génn. À tout moment mbër yi dinañ génn. À tout moment opérateur économique yi, borom lii dinañ génn. À tout moment daal yu baax yi dinañ génn. Toog leen xaar épisode yi man ak yéen ba 65 épisode. Sama lii laay xaar, nu mu tudd, sama sponsor yi laay xaar. Waa damay wut sponsor fi ne nii, sama sponsor yi laay xaar ci épisode yi, parce que fi ne nii nag man tamit dama am sama soxla yu may dox. Foog sponsor officiel yi ñëw, ñu daal di ràcc kaa bi, ndax fi ne nii maa amee àdduna bi nii, tee ko sama loxo. Ku bëgg toog, ku bëggul bàyyi, ku mën xaar, ku mënul dem. Réew mi lii la, fii la réew mi toll. Maa téye àdduna bi nag, kaay du jeex. Kaay di dinaa leen waxal dara. Kilifa diine yaa ngi ci kaa bi, kilifa aada yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, woykat yu ndaw yi, yaa ngi dégg rappeurs yi. Kaa bi dafa tas de. Kaa bi dim tasee nànk. Kaa bi daal, kaa bi doy na waar. Jaaykati oto yaa ngi ci kaa bi. Ay waay téeri non fi ne sama sponsor rek laay xaar ñu ñëw. Kaay moom dama koy bëgg di tas. Su ko defee sama sponsor yi su ñëwee dugg, su boobaa trois épisodes laa leen di jox par jour, parce que 65 épisodes dafa bëri. Waaw, parce que su ma ci boolee kaaw Faat Mbàkke bi, xam nga mën nañ dem ba 165 épisodes, parce que kaay fi ne nii dafa bëri de, dañ ko war a tas mu tas de. Lii laa wax. Kon sama gars yi, ndékki bi ngeen doon xaar jox naa leen ko ba ci kanam. À tout moment mën naa indiwaat ñu continuer débat Doro Gueye bi, parce que débat Doro Gueye bi moom kiis la. Loolu wax naa leen mën na dem ba épisode 15 sax du jeex, kiisu Doro Gueye bi jeex. À tout moment nag mën naa laal feneen, xaar